Mbokk yi, xarit yi, yéen ñi seetaan seen télévision Mindiss TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Comme ni ngeen ko gisee, tey ñu ngi fi nga xamante mooy quartier Louga Ndem, fii ci kër Talla Mbow. Talla Mbow nag, ku ko xam xam ni tailleur bu mag la ci diwaanu Fatick. Ba tax na moom moo nekk nga xamante mooy président association des tailleurs de la région de Fatick. Tey nag Talla Mbow moomule moom moo am xew-xew bu mag, organiser benn ndogu mu rëy, fas yéene ci woo képp kuy xaritam di mbokkam, rawatina ñi nga xamante ñooy mbokku tailleuram fii ci kër gi, fii ci Louga Ndem. Mu def ko nag ci weer bu sell, muy weer bi nga xamante mooy shahru Ramadan mubarak, weer bi nga xamante ci la Yàlla wàcc alxuraan, ci la def ay ngëneel yu bëri. Ba tax na mbokk yi, ñu ngi leen di baal ak di leen baal, di ñaan Yàlla lépp luñ ci jaam Yàlla na ko Yàlla nangu. Seen télévision Mindiss TV am kontante ak mbégte tey fas yéene ànd ak yéen ci won leen lépp lu nga xamante ne mooy xew-xew la buy am ci programme bi lee. Ñu ngi leen di jox dig daje incha Allah ci kanam.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه.
Waaw, sëñ bi, tur bi naka la?
Mame Gor Fall.
Waaw, Mame Gor Fall, tey ñu ngi la gis fi nga xamante mooy quartier Louga Ndem, fii ci kër Talla Mbow. Ñu bëggoon xam exactement yow lan moo fi sa teewaay.
Waaw, di fi teew déjà Talla nekk suñu grand, nekk suñu xarit, ñu bokk dëkk Louga Ndem. En plus ñu gis ne li muy def ak ni mu yoree koñ bi mu nekk affaire bu rafet. Tey mu invité ñu ndogu, mu nar a nekk un moment de partage boo xam ne dafa nekk ci biir weeru koor, te ñëpp ko waxee weeru koor wax moment de partage, mu nekk weer boo xam ne weer wu sell, weeru diine, weeru jullit. Kon donc bu ci defee lu mel ni duñ mën lu dul ñëw won ko ne ko aussi ñun ci koñ bi lañ dëkk, te gannaaw tamit nekkinam fii rafet na, mu uuf ñëpp, njaboote ñëpp, nekk nit koo xam ne vraiment lu ci ay micro la ñuy wax ay baax baaxam. Vraiment c'est un gars exceptionnel.
Kon donc duñ mën lu dul teew waaye fii teew fii woon ko ne aussi tamit li muy def ni yal na ko ci Yàlla fay. Bu dee kay tiyaaba, yal na ko ci Yàlla bindal. Li mu ci bëgg moo ko xam, yal na ko Yàlla may daal.
Jërëjëf.
إنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد.
Waaw, mbokk yi, xarit yi, yéen ñi seetaan seen télévision Mindiss TV, ba léegi ñu ngi fii ci nga xamante ne mooy ci biir programme bi, muy ndogu bi nga xamante ne kii di Talla Mbow moo ko amal tey. Buñ ne ndogu nag, ne weeru koor, ne mois de partage. Ba tax na ci kaw loolu dañuy jàll di joxe micro bi, tàllal ko ñi nga xamante ñooy am di jàmmam, ñooy ñoñam, mu invité leen woon tey ci ndogu bi, ñu xam exactement ñoom it lan mooy seen réaction, ndax ku def ndogu bi invité say mbokk, war nañ mun a seedi ci yow loo xamante ni lu baax la. Ba tax na ci kaw loolu damay daal di joxe micro bi suñ tata bi, mu wax ñu ci Talla Mbow tuuti rek. Tata, tur bi naka la?
Man la Absa Dia laa tudd, Absa Dia, waaw.
Ñu gis la fi nga xamante ne mooy programme Talla Mbow bi mu organisé woon benn ndogu, invité la yéen ñi nga xamante yéen ay xaritam, ay mbokkam. Ñu bëggoon xam tey ci bés bi yow ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, d'abord damay sant Yàlla suñu borom ñu may rek ñu fekkee, di ziar ñëpp ci weeru koor bi, di baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di ko jaajëfal moom Talla. Dafa nekk sama frère, nekk sama xarit nag, sama xarit am nag fu mu toll. Wax dëgg neex Yàlla, tey mu organiser bésam bi, mu nekk loo xam dañ koy rafetlu, ndax dafa baax ci weeru koor yu mel ni ñu koy def, mu nekk di ndogu partage la, sarax la, te nga xam ne loolu dafa baax ci. Ah, wax dëgg neex Yàlla, mu woo ma, yëgal ma ko, du mu mun lu dul def teewal ko. Donc di ko ñaanal rek, moo xam lim ci ñàkk yëpp na ko suñu borom fuul, lépp lum ci sëntu ci lu baax rek yal na ko suñu borom defal darajay nabi. Mu nekk nag nit ku baax, nit ku yëg, am yëg-yëg ci nit, nit ku fonk doomu aadama. Man moom sama nitu bopp la, moo tax rek ma bàyyi lépp ñëw teewal ko ci bés bi. Donc ñu ngi ñaan ñëpp ndogu ci jàmm ak salaam, delluwaat ci jàmm ak salaam, te lépp lum ci sëntu rek na ko suñu borom defal darajay nabi.
Waaw, ci kaw loolu dañuy jàllaat ci suñ beneen interview nga xam moom mi nga xamante ne ni moom mooy beneen tata bi, moo wax ñu exactement tuuti rek ci xew-xew bi, waaye tamit mu wax ñu ci Talla Mbow mi nga xamante ne moo waral bés bi lee. Tata, tur bi naka la?
Man Awa Diouf. Su ma yëgee xanaa kontaan rek, wax dëgg accueillir nañ ñu, jox nañ ñu, ndogu nañ ba suur, macha Allah. Talla moom ku baax la, yàgg naa ko xam, nit ku baax a baax la. Ko ñaanal rek Yàlla dafa ko jàmm, mu koy def ay ati at.
Waaw, gannaaw loolu dañuy yegg fee nga xamante ne mooy suñu papa ji, moom it mu wax ñu ci bés bi, ndax moom it ci gan yi la bokk, te xam nañu ndogu na ba suur, kon war na mun a wax ay kàddu tuuti rek.
Waaw, Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ak turam ak santam. Man maa ngi tudd Babacar Diouf, nekk chambre de métier. Talla nekk sama vraiment sama collègue aussi chambre de métier. Lii aussi man damay jàpp ne du ne bulet, parce que Talla ku ko xam xam ne événement bu jot rek moom presque am na nu mu koy célébrer, rawatina ay màggal, ay gàmmu yëpp. Presque yàgg naa di teewe cérémonie yu mel nii. Lii moom du ma ne bulet ci moom, te xam naa ne tey moom lii moom vraiment ndogu spécial la. Ñun kañ dañuy seet ne bu ñu demee suñu kër yi sax dinañ ñu mere, parce que vraiment mënatuñ te day servi ba nit ñi dañuy mujj di daw di génn ci biti.
Njuufeen yi ñoo mel noonu.
Waaw, Njuufeen yi ñoom mel noonu. Waaw, vraiment daal mention spéciale, ndogu nañ ba suur. Te ku xam ndogu ak li ci l'islam wax mooy ku jox nit benn tàndarma rek, vraiment yool bi kenn amul atte bi, waxuma laa nag ak li mu fi def tey yëpp. Vraiment di ko gërëm, di ko sant aussi, Yàlla barkeel ko, yokk ko ba mu koy def ci nu mu ko bëggee daal. Yàlla yokk xéwal yi bu baax a baax, defal ko ak njabootam ak mboolem jullit.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu dem yegg ci beneen tata bi, moom it mu wax ñu li nga xamante ne mooy programme kenn ci yéen ñaar rek.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak ci seen sant, di gërëm Talla nag. Maimouna Ndiaye, maa ngi dëkk Logandem. Ndax nit joxe nag dafa métti, nit joxe pour nga joxe dafa métti, asatuma ne nga oo àddina kaay leen ndogu, amul xale amul mag, ñëpp fi nekk tey. Ah, jabaram nag nekk sama xaritu doom, sama caat bu góor. Sama caat bu góor bi sax moo ma yokk insisté ne ma yaay demal ci ndogu ba, looloo tax ma yokk ñëw. Talla nag lii mu def nii, yal na ko Yàlla fulandil, mu koy def ati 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 at yu bari. Ndax ndogu defe ndege naa ko yëkkati benn tàndarma jox ko ni rek, Yàlla bindal na la tiyaaba. Yàlla na ko Yàlla fulal ci barke Maulana.
Ngi sant Yàlla rek, julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Talla boobu li mu def war naa mën a ne, ndaxte nag Talla néew ma juddoowul Fatick de, mais léppam Fatick la ko def. Ba muy doog a ñëw saña ko dalal sa laa bokk, te macha Allah jom laa ko xamee ak fulla ak fayda. Talla boobu maa ngeen tëdd taawam Dakar Dalifort, jiite convoi ba tey. Macha Allah, xale bi léegi la ma nuyu, ma ne ko xale màgg na. Kon Talla lu baax la war a def, lu baax la war a la xam, ndax surtout nag ñi ko yar. Man Talla moo dama ko xam Fatick, topp ko ba fa mu dëkk Khombole. Dem naa ba Khombole, kër ndeyam ak kër baayam, macha Allah, ala baadoo la. Ndax da ngeen daje wóorul, balaa nga xam saa nga dem ba këram. Maa dem ba fa mu juddoo Khombole, gis fa ay famam, gis nam dëkke. Boo demee ba Khombole, boo jàppoon Talla benn, danga ko jàpp fukk, macha Allah. Gisuma fukk yóbbuwu ko. Kon nag tey ndogu li mu def tey, dañ koy ñaan Yàlla lépp lu mu si ñàkk, yal na ko Yàlla fulal ba muy ay millions.
Papa, tur bi naka la?
Man Babacar Mbaye Sarr la, maay conseiller en communication maire Matar Ba, waaw. Waa am si mbégte rek, muy doon loo xam ne day firndeel encore une fois qu'on est en famille et que Talla bu demee ba am organiser lu mel nii tey, du doon loo xam ne luy bette la daal. C'est quelque chose qui était attendu, puisque diggante Matar ak Talla xam nañ ko. Bon, au-delà de ça, dafa doon koo xam ne aussi ci dëkkandoom ñëw nañ fi, gis nañ ne jàmm la séq ak ñoom. Vraiment ñooñu weg nañ ko, moom tamit mu jox leen njukkal bi. Ba tax na lii nii du ñu def lu dul rek ñaan Yàlla mu nangu, et puis lépp lu mu si jublu Yàlla antul ko, ndam lim ci séentu Yàlla may ko ko si, may ndam ki nga xam ne mooy sunu rakk, di sunu kilifa, di ministre maire Matar Ba. Di ñaan sas bi ko njiitu réew mi sas ak yaakaar bi askanu Fatick am si moom, mu taxaw si taxawaay yu rafet yooyu, Yàlla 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 bu si yaakaar tas. Liñ ciy séentu yëpp, Yàlla nañ ko Yàlla defal, mais ñu fekkee ak tal.
Waaw mbokk yi, chers téléspectateurs yi ñu seetaan seen télévision Mindiss TV, kii ma fas yéene jox micro bi nag mooy monsieur Zakaria Kébé, nekk chef cabinet le maire Matar Ba fii ci diwaanu Fatick, jógee quartier Bundouk ñëw fii ci Louga Ndéem ngir fekkee si xew-xew bi nga xamante ni kii di Talla Mbow xaritam moo ko organisé. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Waaw, jërëjëf. D'abord maa ngi rafetlu taxawaayu Mindiss TV ci dëkk bi, ndaxte événement boo am ñu ngi koy couvrir di ko jàllale askan bi. Su ma ñëw fii nag ci Talla Mbow, je pense que ni ñaari casquette mun na ko wundu. Casquette bu njëkk bi mooy que peut-être je suis venu en tant que chef de cabinet du maire, mais également dama fi ñëw itam en tant que koo xam ne xarit la si Talla Mbow, nekkoon dëkkandoo ak moom, ñu bokkoon dëkkandoo, benn miir séparé suñu kër yi. Talla nekk nit ku baax, nekk nit ku woyof, nit koo xam ne lépp lu mu am mën na ko jagleel ñi nga xam ne ñooy askan wi. Donc nit la koo xam ne tey bu defee lii du ñu bett. Donc wax ci diggante Talla ak Matar Ba nag duñ ko jàppee politique. Kon tey damay jël casquette politicien bi teg ko fële, mais jël casquette mbokk gi, parce que nee nañ ay nit ñuy ànd ba turandoo dox seen diggante, je pense que ne mbokk gënatul dëgër loolu. Te diggante Talla Mbow ak Matar Ba, maire de la commune de Fatick, seen diggante dañu dem ba nga xam ne mbokk daf cee dugg. Mais Talla, au-delà de Talla Mbow en tant que être humain rek, mais Talla dafa doon nit koo xam ne nit ku am njëriñ la ci société bi nga xam ne ci la nekk, nekk ci dans le cadre professionnel, ci wàll ba nga xam ne moom lay liggéey, mu ciy def loo xam ne lu mucc ayib la. D'ailleurs pandémie bi bi mu commencé, moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a xelal Matar Ba ne ko kat nañu confectionner ay masques jàppale ko askanu Fatick. Vraiment ñoom itam bañ ko defee sax daanaka fayeeku wuñ, parce que la nga xam ne moom lañ ko fixé loon, dañu jàpp ne ñoom itam dañoo indi seen contribution def ko. Kooku booy def loolu nag, jëmale ko ci Yàlla, jëmale ko ci doomu aadama yi. Tey su ñëwee organiser ndogu bu mel nii, du ne guléet. Ñu nekk ci weeru koor boo xam ne social naam ci jamono bu nekk lañ koy def, waaye ci jamono weeru koor je pense que ne ci la gën a ëpp doole, yool bi ci la gën a bëri. Mu dajale ay doomu aadama daal di leen jox ñu ndogu. Defe naa ni yiw gi nekk ci loolu rek xéewal bu mag la, ñu ciy am mbégte bokk ci, ndax jotaay bi doon na jotaay bu Yàlla gërëm, te ëllëg bu ñuy lim ña fa toogoon, Yàlla dinañu ci boole ci barke Talla Mbow mi nga xam ne moom moo ko sooke. Waaw, xëy na leneen li nga xam ne dama ko ciy profité di def, comme Mindiss TV télé askan bi la, ma ciy profité di def benn annonce bu ndaw rek, di leen wax ne le samedi 24 incha Allah, nii ko Talla defee, je donne rendez-vous à tout le monde à Ndouk. Ñun itam ñu invité suñuy xarit, suñuy am di jàmm, suñuy soppe, ñi nga xam ne ñoo ñuy accompagner ci seen politique bi, ñu daal di def ñoom itam benn ndogu bu mel nii. Am na yeneen yuñ ci wàcc ci biir, xam naa ne bu boobaa di ngeen gis la cay xew.
Waaw mbokk yi, xarit yi, yéen ñi seetaan seen télévision Mindiss TV, gannaaw ndogu yi, gannaaw mberne yi, gannaaw seede yi nga xamante ne ñii di ñooñu Talla Mbow def nañ ko fee ci salle ba, ñu ngi fi nga xamante mooy ci biir waañ bi. Bu ñu waxee waañ bi nag, mooy ne moo nekk bërëb bi nga xamante ne fa la ñuy préparer mberne yi, fa la ñuy defaree li nga xamante moom la doomu aadama yi di xewloo. Te ku xam weeru koor xam ni weeru bokkoo la, weeru partage la. Ba tax na l'islam ne képp ko jël benn doomu tàndarma sax jox ko nit mu dogoo ko, Yàlla dina la ci fulal ay tiyaaba. Ba tax na ñu ngi taxaw ki nga xamante mooy soxnaam si, moom mi nga xamante ne mën nañu moo woyof ba mel ni mbaxana, yaatal ñëpp ba ku ne ba ñëpp xaj ci kër gi. Moom lañu fas yéenee jox micro, moom tamit mu andi ay seede ci li nga xamante mooy bés bi nga xamante ne jëkkëram ju baax alaajeem moo ko waral tey. Soxna si, tur bi naka la?
Marie Sakho.
Waaw, Marie Sakho, tey télévision Mindiss TV ñoo ñëwoon seet si la tey, seet si sa jëkkër, programme bi nga xamante ni organisé ko tey, ndogu mu def ko ay ñoom. Yow en tant que jabaram tey, ban yëg-yëg nga ci am?
Kontaan rek, kontaan rek, te xam ne moom lii moom du buleet moom, chaque année mu def ko. Moom murit la, teg ci saadix baax, même su nekkul kii nu mu tudd weeru koor bi, moom kër gi moom ku fi ñëw da ngay añ ba suur, da ngay reer ba suur, da ngay ndékki. Fi moom kër taalibe la, yaa ma gën a xam. Ay kontaante rek, di ko ñaanal Yàlla lu mu ci ñàkk ren, bu déwénee Yàlla ful ko, ah mu def ko ndogu bu ala daw mais bu neex sa, macha Allah. Fekk ñu fi nag ñun ñëpp, kenn bañ a manqué ci barke Seydina Mouhamed. Kontaan rek nag ci moom, kooku moom mënu ma wax ci moom daa, kontaan rek. Waaw, di ko ñaanal yokkute nag bu sax dàkk.
Waaw, soxna si, tur bi naka la?
Man Mami laa tudd, Mami Sakho. Waaw, di rakk.
Fekk la fi nga xamante ni mooy Louga dem kër Talla Mbow. Ñu wax ñu ne yow mii yaa yor waañ bi saa su nga xamante ni Talla Mbow amal na lii. Tey ñu bëggoon xam ay at nga yor ko, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, contentement rek laa ci am, di jàppale sama mag, ndax Marie sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay. Jëkkëram di ku baax, macha Allah. Heure bu amee programme bi ñun ñoo koy togg, di ci gis yokkute, macha Allah. Yal na ko fi Yàlla bàyyi mu di ko def ay ati ati at, at bu gën a ñëw rek gën a neex, macha Allah. Di ko ñaanal mu yàgg fi, Yàlla boole ko, mënuma wax, macha Allah.
Ci biir waañ bi gis nañu daal ci ndogu bi, table bi, ay ñu saucisson, fromage, caakiri, ay Yeneen xeetu baax baax yoo xam ne nit ñi buñ dogee dañ koy soxla. Ñu wax ñu rek, nga wax ñu tuuti rek ban secret ak nan ngeen doxalee waañ bi ba ñëpp mën a lekk ba soo kontaan.
Waaw, waañ bi moom mu ngi noonu rek, def nañ ba mu baax, manqué wul dara, am na lépp, macha Allah. Sama mag jënd na lépp, jëkkëram jënd na lépp, ñëpp ndogu nañ ba suur, macha Allah, def nañ daal ba mu baax.
Waaw, man la Eram Diagne. Talla nag day sama xarit, nekk nit ku baax, wax dëgg fa neex Yàlla, ñu bokk koñ bi. Mu nekk nag sama tailleur di ma ñawal. Ma xamanteeg moom nag lu yàgg, Yàlla dogal jabaram ji ñëw mu présenté ñu, kooku yàqul dara si diggante bi, vraiment jàpp ma def ma comme ku mbokkal ndey ak baay. Jabaram man la xam, ay doomam man la ñu xam, muy ku baax nag. Li nga xam te moo ñu dajale fii nag moom duguleet, parce que Talla, wax dëgg fa neex Yàlla, lii moom yàgg na si. Nit ku mën a joxe ñam, day jékki-jékki rek jox génnee xaalis joxe, ñu ñëw daje fi lekk ba suur, naan ba màndi, xam nga kaf foo ree. Man mi di wax ak yow, kër gi pratiquement mooy sama deuxième kër. Waaw, mu doon na ku baax, mais damay wax ne que luñ ko remercier remercier rek, dañuy jël li ëpp ci remerciement yi jox ko jabaram, parce que góor ci kër mën nga joxe sa dépense rek, mais ki ne ci kër gi di ko togg di ko joxe, yaakaar naa bu yaatoo ba ñëpp jot ci, kon kooku moom moom cant gi ak ngërëm li. Man mii xale laa nekk moromam, mais day togg ba mu neex mu yekk andi sama kër jox ma. Du añ, du reer, du ndékki, amul lu ma Mari Sakho dul toggal andi ma ko si biir këram. Wala mu togg ba mu neex ne ma kaay, wala jékki-jékki sax woo ma, loo namm ma togg ko, ma ne ko lii laa namm, mu togg ko. Lii nag moom ñu fi def tey, kër gi min na lii, koñ bi yëpp, xale yu góor yi yëpp fi la ñuy daje lekk. Kër gi daal kenn amu fi sens interdit, pour dire que kër gi këru Baay Faal la, fi la ñëpp di daje. Kenn xàmmewul néegu Mari ak Talla, kenn xàmmewul seen salon, kenn xàmmewul seen perron. Nit ñi di ngeen monter tey ba dee, da ngeen koy monter. Waaw, donc dañ koy ñaanal daal li nga xam te moom lay def, di jël xaalisam vraiment di ko togg di ko jox jaam yi, yal na Yàlla fulal ko ko ba lu mu mën ren rek mu mën lu ko raw déwén. Waaw, di ko ñaanal fan bu gudd bu ànd ak wër gu yaram, di ñaan ak Yàlla jubale ko ak soxnaam su baax si, comme ni ma ko waxee sànq, baax, am yitte te mën a boole mbokk. Jéegu puso man laa ko tuddee. Yàlla la fa leen cat, def barke ci seen njaboot gi ba ñu màgg di def lii seen baay di.
Waaw, mbokk yi, xarit yi, gannaaw séquence yi nga xam ne jël nañ ko fii, gannaaw présentation bi, gannaaw CD yi nga xamante ne témoignage yi nga xamante ne ay mbokkam, ay ñoñom def nañ ko, ñu ngi toog ak ki nga xamante ne ni tey mooy ndeyu mbili gi, moo waral lii yëpp, muy càppaacoli gi, muy Talla Mbow. Bu ñu ne Talla Mbow nag, mooy ki nga xamante ne mooy président association des tailleurs bu Fatick. Waaye Talla Mbow nekk koo xamante ne ni ñëpp xam nañ ko ci digganteem ak le maire Matar Ba. Tey moo waral moo amal bés bi tey fii ci këram. Gannaaw seede yi, dégg nañ ci ne bulet du lii mu koy def tey, yàgg na koy def di ci invité ay ñoñom. Ñu tàllal ko micro bi nag, mu wax li nga xamante ne ni tey moom la yëg, am yëg-yëg bi mu am ci bés bii nii. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, waa Mindiss TV, di leen sant bu baax yéen ak seen téléspectateur, di nuyu waa Fatick yëpp, mais nag particulièrement di nuyu le maire de la commune de Fatick, monsieur Matar Ba, te jëmmal bi nga xamante ni jëmmal na ko bés bii nii, ak vraiment tamit sunu kóllëre yi ak sunu xarit yi ak sunu andu jàmm yi fi daje yëpp tey jii nii. Tey moom awma lu sentiment mbégte. Waaw, vraiment mbégte laa am ak cant gu rëy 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 boo xamante ni bii dama koy jagleel Fatick. So nag naam, je suis pas né à Fatick, mais nag man Fatick mooy suma lépp, sama teraanga et sama tout Fatick laa ko amee. Samay doom, sama soxna, lépp Fatick la. Kon li naan góor dëkkul fenn, mais effectivement man mooy li ma dal, man dëkkuma fenn, Fatick laa dëkk. Waaw, kon vraiment damay sant waa Fatick. Merci.
Tey ñu bëggoon xam, gannaaw témoignage yi nga xamante say mbokk def nañ ko fi tey, lan nga ñu mën a wax?
Waaw, témoignage yi ñoom ñoo baax rek, ñoom ñoo baax rek, parce que wax ju baax moom dëkkul fa mu jëm, fa mu jógee la cosaanoo. Ñoom ñoo baax rek, te ku baax rek mooy xam ku baax. Waaw, Fatick moom xaj na day tudd sama baax rek, mais nag ñoom ñoo ma gën a baax. Waaw, vraiment ñoom ñi nga xamante ni bii nii ñooy seede loolu ci man, mën naa seede ci ñoom tamit lu ko ëpp, parce que man dama amul lu ma leen mën a fayee. Waaw, parce que vraiment man dama fi amut ak kenn xar ma Yàlla, te ñaanu ma ko fi sax Yàlla, parce que nag dëkk la boo xamante ni bii nii man dama ko estimer de trop. Waaw, soxna si moom dama koy beral benn ngërëm bu particulier. Pourquoi?
Parce que fii am na yaat soo fi yaatoo daf ciy jouer benn partition bu am solo, parce que moom yaay Fall la. Da nga ko jox tey jii dépense, imagine pas nga jox ko tey 3000 francs wala 4000 francs, mu doublé ko, pas pour man de, mais da ko def ngir xale koñ bi. Xale koñ bi dañoo ñemee kër gi, te loolu lépp du sama jëmm, mais jëmmam la moom mii. Waaw, fii lay toog ba 3 heures du matin, lu mu am ak lu mu amul yëpp mooy loolu. Bëccëg gi day togg lu mat ay ñetti bool yi, mu leer may man li joxuma ko, vraiment mu koy bokk ak xale koñ bi yëpp. Fu waay jógee daal, bon, ñun kese nekkuñu fi ci koñ bi, mais xale góor yi koñ bi yëpp fii lay fréquenté. Loolu nag su amee parce que dañ ko ñime. Waaw, man leer na ma man du sama jëmm man, mais jëmmam la moom. Waaw, moom moo def le pourquoi tey jii nii xale yi di fréquenté fii ci kër gi. Boo xoolee tey jii vraiment waa Louga Ndem gi, xale góor yi surtout kenn desu fi. Waaw, te nag ku ne xam na ne vraiment les jeunes de Louga Ndem am na lu leen taxé que ni danoo metti, danoo nangam sangam, mais vraiment moom xale yi ñeme nañ ko, xale yi dëggal nañ ko. Parfois sax day dem ba dépassé les bornes di yónni xale yi. Ma leer may ñi ñoom ñoo ko mag, mais da leen di yónni, mais xëy na cër ban ko jox moo tax vraiment ñoom aussi ñu am di ko laaye biir ak di ko ñeme yenn ñeme yi quoi. Loolu moom vraiment mention spéciale pour moom, ndaxte nag naturellement sax moom elle est comme ça. Man ba muy nekk xamal tamit nii la meloon. Moom daal yaay Fall la, naturellement moom jaboot la en quelque sorte. Dafa ñeme jaboot, dafa ñeme famille, dafa ubbeeku, macha Allah. Waaw, loolu moom dama koy mën a témoigner. Te nag bokk na ci li nga xamante ni bii lu baax aussi ci jigéen la buy sëy tamit. Waaw, vraiment.
Yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jasa wal munna daarayka awlaaka. Sëriñ Tuuba di maanaam deex ku dem duy ku soobu ni meng su génne xam boromam. Sëriñ Tuuba di maanaam deex ku soobu ni meng su génne xam boromam. Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, sahru Ramadan mooy baatu weeru koor. Sëriñ Tuuba di maanaam dex ku dem duy ku soobu ni meng su génnee xam boroomam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallama. Sahru Ramadan ay baatu weeru koor, ku nekkal Yàlla bu Yàlla nekkal la. La ilaha illallahu, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Faal Maam Seera Faal, la ilaha illallah Faal. Addee Cheikhul Khadim, ndax damaa ñëw tabaarkalla fekk Talla Mbow ci bisam bi. Te nag Olof Njaay nee na koo xamul noo koy def nam la dafa tax baaxam yaatoom doon am murit, ñu bokk nag Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha. Kon su ma ñëwee tabaarkalla mu def lu rëy, ndax nag saxru Ramadan la ñëpp bëgg, macha Allah, muy weeru sell, di baal ñëpp ak di baal ñëpp ak. Yal na nu Yàlla may ñu teewe déwén yu bari. Kontaan naa ci yéen.
كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.